Voilà, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne rek yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Comme ni ñu koy defee à chaque fois, heure bu actualité amee rek, ñu daal dem seeti kenn koo xam ne dina mën a wax ci boobu actualité. Moo tax ni ki tey ñu seet si Saa Wolof, nekk ab chroniqueur. Ñu seet si ko ngir waxtaan ak moom ci actualité yi nga xam ne rek moom moo gën a fës, ndax dañ waxtaanee ci li nga xam ne rek moom moo jëm ci langum politique bi ak jamono ji li nga xam ne rek daal dinañ koy nemmeeku. Am mbégte loolu nag daal di koy dalal. Saa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Salaamaaleykum, maa ngi lay jaajëfal di la ziar, bismillah.
Voilà, merci beaucoup ci sa disponibilité. Ñu daal di door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi ak la nga xam ni moom moo am jamono ji ci Assemblée nationale, ab séance plénière. La ko waral mooy cinq ministres yi nga xam ne ginnaaw ñenn ñi bañ dindi seen malaanu kiirlaay, am ay mbir yoo xam ne ci mbirum koppar, ñenn ñi génnee koppar noo xam ne jaaduwul yoon, ñeneen ñi ci corruption, kenn ki ci corruption, ñeneen ñi jàpp nañ ne que ne kat dañoo dugal, dañoo jël xaalis ci nag anam goo xam ne daal waruñu ko woon a jël, ndax xaalisu askan wi la. Naka mu mën a jàngatalee cinq ministres yi?
Waaw, cinq ministres yooyu day dañ leen a xool ci biir, dañu xool nit ci biir nit ñi, fal ko muy njiitum réew, may ko moom mu sañ a tànn tabb ku ko neex, moom mu tànn leen ci biir nit ñi, tabb leen. Ñoom nag ñu amook jago. Jago googu moom la ñuy wax privilège de juridiction. Xam nga ca démb Senghor sax moo bëggoon a xaj na da ko duggee woon wàcce boppam ba diggam ak Lamine Gueye. Ci Lamine Gueye juddoo woon ci li ñuy wax quatre communes yi, moom bi muy nekk ci àll bi di wax baatu nun baadoolo yi, te baadoola du way ñàkk wala way suufe wala nangam nangam, déedéet. Xaj na dafa desee xam mbir mi, waaye baadoola moom kuñ daan fal ba ñu la daan tabb ca démb, dañ lay xool ba nga set ci jukkoy baadoola yi. Xam nga sëñ ba Alaaji Mor Mbay Kokki, ah booba ku la dompat dompat nga jooy wala boobu juddoogo, naan na wax ca rajo Dakar naan baadoola mooy koo xam ne bu nemelee nii ak nii ak nii ak nii. Xam naa jamono yi ñuy déglu saaga, xam ne boobu ay xale lañ. Jamono jooju la boobu ñu ngi déglu suñu baay saa, maa ngi koy ziar.
Dalay loolu lay bañ a dégg.
Maa ngi koy ziar. Waaye yenn saa yi mu wax la, yenn saa yi ma fàttali ko ba may déglu sëñ Gundu, ah affaire yi day kii. Waaye Alaaj Mor Mbay Kokki noonu la daan wax, di wax baadoo la. Loolu nag ci démb dañ lay xool ba nga set ci jukko yooyu yëpp buñ la daan tabb. Moo tax boo gisee jëwriñ ñu ne dafa am privilège de juridiction. Moo tax bu demee nag ba foye boppam ba ñuy laam-laamee ne liñ ko dénk xaw naa doye di lu toll ni tarfatal ay ni, ah teg ko nag àtte ko day daal di jaadu. Man dama yaakaar sax am na yenn jikko yu doye di yoo xam ne sax buñ la ci tuddoon mën nañoo dem rek ci directement ak yooyu. Waaye lii rek baax na, ndax li muy dànkaafu artu Abbas Fall mi toog, waaye bu fekkee ne ku mel ni Sali Diop loolu mën a tax artuwaale tey ki nga xam ne mooy Maimouna Dièye, artuwaale mboolem jëwriñ yi fi nekk ne ah mbir mi day boo jaaree fii lii dara jaru ko. Waxuma rek ñu àtte la, waaye ni ñuy def ay député ay jàmbur taxaw di wax ndax kii war nañoo dindi li ko fegoon jagoom giñ ko jagleeloon am déet. Waa lu tax sax ndax lii ñu fi def lii Or Bamba Diop ñëw ne nii nii nii, député sàngam ñëw ne nii, loolu rek bu ci yemoon rek gàcce la. Waxuma la nag ak boo ko defee léegi nag mu des nag jotewul dara ak yaa jëf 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 ji, ndax boo ko jëfee it ba tey it gis naa sax Ismaïla Madior Fall naan waaw mbir mi daal yanuwul maanaa, ndax buñ lay àttee ay député ñooñu nekkuñ nangam, bu dee diw fee nangam, te nga xamoon ne baaxul, te yow yaay tailleur de constitution dem ba ne haute couture, ah nga fekk ko fi di wax ne li ñuy wax rek muy ça n'arrive qu'aux autres. Tey boo jàppoon ne baaxut, ni ngeen defoon ba indi CREI wala demaat jëli ko fi wala indi PJS wala yooyu, ci ngeen ko waroon a dindi. Waaye da ngaa gis ci jamonoy Macky Sall képp, bu fekkoon Macky Sall ànd naag député yu baax.
Bu fi haute cour de justice amee rek, ñoom ci seen bopp dañoo war a autosaisir. Xaj na doon na tiit benn ak ñaar, ndax jom moom, xam nga yenn saa yi nit dem ba fàtte sax fi mu bokk. Da nga li ñuy wax naan bu la bon tee àndal ak ku bon, waaye yenn saa yi nga ànd ak ku bon, waaye jom jañ la yare woon xaj na mën naa dem ba mu yàgg rek sa deret jóg. Ndax daloon na Léon Diop, do moom la ñuy wax Sidi Andata Yàlla, astaghfirullah sax moo koy wax Léon Diop, ndax tubaab beeg ku tuddee woon noonu. Xam nga moom, ndax looloo taxoon mu fipp. Ay daa xëy rek dajeeg géwal bi sol ay séram, géwal bi ne ko: "Ah, yow day génn nga xeet rek." Loolu kii ci moom mu daal delluwaat ca maam jom ji ñëwaat. Daloon na it mbaaxaan. Xaj na loolu la Macky Sall doon bañ daal ne ah lii daal mën naa am li ñuy wax piqûre de rappel, maanaam jiiti pàttali fett ko mu xam ne daa war a gore. Xaj na loolu la doon tiit, ndax boo xoolee Wade amoon na député yoo xam ne wax dëgg Yàlla am ku ñuy wax El Hadj Wakili ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne mujjoon nañu taxaw ne lii du ma ci kii. Xaj na looloo taxoon nag mu nekk haute cour de justice du fi kii, ndax à tout moment nit mën na koo xalaat ci position opposition bi, te bu ko xalaatee am na ñoo xam ne daal mën nañoo dese jom ci ñi ma àndal, bu ko defee daal di taxaw fipp. Moo tax andiw ko fi. Waaye li ñuy wax rek, li ci am solo daal mooy fàttali gi muy fàttali wala dànkaafu gi muy dànkaafu ñi nga xam ne tey ñoo jiite, xam ne suñu defee lu dul loolu lii leen ciy fekk. Te nag
Mais ñu dégg ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diop, mën nañ koo njëkkee ci moom, mu xamle que ne daal 2,5 milliards yooyu la moo tax ñoom ñooy ne nooy neex yoo fait am nañu fi sàcc 500 milliards, 100 milliards, nañ tax jiitu wuñ ci ñooñu.
Waaw, moom de daf ñoo yombalal liggéey bi. Xam nga bañ ko defee ci jamonoy Wade, Macky mi toog fii ma toog nii day, yaakaar naa procès Karim Wade bi moom altine la am, ma génn rek siin. Moo tax ma dëkk fi ba nii, maa ngi nii booy tijji fii balcon bi di jàkkaarloog tribunal bi. Waaye ñooñu day lañ leen doon giiñ dañ ko weddi, te ñe leen ko doon giiñ muy Macky Sall ba nëga ni dem na ba àtte leen daan leen ci ba nëga ni waxul lu ajum ngooñ, wan ñu ay preuve palpable ne ñu lii ak lii ak lii ak lii la def, maanaam dem ba kii leen. Waaye ñii li ci ki doy waar mooy du man donc bokkuma ci, da koo gën. Xanaa man lañ singali. Waaw, lu tax ñu bàyyi fi ñëpp Macky Sall nag? Xëy na ñi mu àndal ku am jom, bu sa jom baree loolu mën ngaa bañ a ànd ak moom. Waaye ba nëga ni daal wax dëgg Yàlla am ci moom la daal dalate ko. Loolu nag du dara, Sallaaw Jóob singali wuñ la de, da di rek li ñuy wax rek mbir yi haute cour wala PJF ak yooyu da di koppar la ñuy topp, toppuñ nit. Ku mbir mi topp ñun xeebuñu yéemuñu. Moo tax barki démb bi Guy Marius Sagna woowee sàkkoo ci Guirassy, Guirassy mel ni man du Guirassy ma xamoon. Ah, di ko tontu tontu goo xam yow dañ laa laaj laaj bi rek nee ko ah wallaay sama rakk nag lii maa ko jëndee fii wala li loolu amul benn jafe-jafe.
Yéen a gis ne jafe-jafe, mais Guirassy da koo tontu rek comme ni mu ko laajee.
Ah déet, tontu ko rek de, ndax li ñuy wax rek macc di dimb dana tax dimb wex. Xam nga nag Guirassy dañ koo tabb fa lañ ko, maanaam Guy Marius Sagna moo ëpp Guirassy pouvoir fii ci Sénégal, ndax nag moom la ñu fal. Te bu fekkee dañ laa fal, mu ngi mel ni ñun askan wi sañ nañ laa laaj ne la nangam ak nangam. Xam nga ñun bawuñu kenn, moo tax bis buñ la laajee da ngay xam ne mbir mi du yow rek. Sallaaw Jóob singali wuñ la de, dafa fekk ne da nga caa gënoon a allawle yaag Mansour Faye. Dëgg Yàlla am ay nit ñëw seet si la doon la càmbar. Xam nga loolu rek dafay traduire fuuy yëg sa bopp gi nekkoon ci moom. Ba mu ko defee mel ni dama xamatul Cour des comptes la woon wala IGE, kenn ci ñoom daanaka dañu da leen a dàq ay magistrat yu ñu def noonu ak yooyu di ko wooyee xale xaalis muy felaale di sànneeku du def lu ko saf. Ah, tey bu ñu ñëwaatee dem ba nga xam ne li ñuy wax boo amee looy bañ ku lu ëpp doolee la ko tegut. Waaw, dañ fi ñu toll nii nag Yàlla daa dogal doole ji dafa nekk ci gaa yi jub. Comme da ngaa jubadi te ba ngay jubadi ñëw dàq ñi la doon kii, boo demee ba mënatoo dàq kenn, bu boobaa nag yaru rek ngay man yërëmtalu def affaire sentiment. Mooy li ñuy wax rek, boo amee looy bañ ku la ëpp doole la ko tegut.
Doole du jàll affaire sentiment.
Ah waaw, te loolu la rek, victimiser wu loolu yëpp amul benn jafe-jafe, waaye loolu dawul suñu yaram.
Mais le cas de Mansour Faye, parce que moom itamit weddi na, nee na surfacturation yi ñu koy wax toppee ci mbirum ceeb beeg loolu li Dara ba dara booloo jeex amu ci, amul benn rapport bu ko épinglé, amul lenn loo xam ne mën nañ ko topp. Mansour daal jàpp na fi mu taxaw dëgg.
Ah waaw, moom kay bu dee loolu la kay, amul benn jafe-jafe. Gumba neex na baat kay, guddi jot na, bu mbaam duufee neexitan du dëgg. Moom it ba tey it fuuy boo ma ko waxatee ma porte la plainte. Gis nañ fi daal ñu bari ak nañu daan defee. Yow koo xam ne buñ mosaan a fal kenn ci ministre, dafa mel ni yow yaa daan tànn sax liñ la war a jox. Daanaka ministère bu bari xaalis, Mansour teg ci bëtam, dañuy mujj nangu ci loolu, dolli ko Mansour wala ñu jëlee ko fa andi Mansour. Omar Youm mii lim yoroon ci wàllu defarum kii meeg yooyu, dañoo mujj rocc ko, dàq ko, 400 et quelques milliards. Xañ na mu gis ne duun na, mu bëgg a teg ko lu nekk nag, nga gis ko sóora ne ca lëjj. Dëgg Yàlla am buñ demee nag ba bés bi, ah weñi fajar daal ndaya mën nañoo topp ñëpp de, waaye bu naaj wi tàngee jër ñu di la biiw, xam na luñ la biiwee de, maa la ko wax.
Kon xanaa loolu lañ biiwee ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Madior Fall.
Maa la ko wax.
Mbirum corruption.
Moom it ba tey.
Tailleur de la constitution, comme ni na ko waxee.
Man li ma ci gën a metti rek mooy Ismaïla daal, maajoor gi ak a wuuteeg maajoor Fatim Gollañ. Waaw, kiñ ko tuddee wala ki mu yoru turam, maajoor Fatim Gollañ de, daaw dem ba xureeja kuli dafa falu Kajoor, xam jom ji ci moom tax mu exilé ko, mu sori ko dem Saalum, am fa ma xureeja joojo Juuf, kooko njëkk a falu buur Saalum, sant Fall, donn nijaayam ca nguur ga falu fa. Waaye maajoor waaw dem ba dictateur gum doon def, mu remplacé ko Kajoor. Bi mu toogee nag ne lépp luñ leen bañaloon ci wàllu démocratie, bis ni ki tey am ngeen ko, libre ngeen. Mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye rek, parce que xam na xalam koo xam ne moom lañ ko tuddee, maajoor falu na, Kajoor neex na. Moom mooy bàyyi Biram Yaasin, jëfam ju baax moo tax bi Biram Yaasin faloo ci Kajoor yëpp yom, moo tax ñu naan Biram Yaasin bu lekkul ma ngay naan. Aka wuuteeg moom.
Maa ngi soog a comprendre.
Waaw, kooku mooy Maajoor Fatim Galañ, nguur gu sedd guy la ko Yàlla joxoon. Moo tax am na foo xam ne boo fa bokkee wala ñu di la tudd, la ma waxoon kii rek, général Moussa Fall, ci bi mbir yi tollee fii saa yu woo ma ne ma xanaa da ngay xaru kii day soit yaramam daw mu kii wala yow kaso nga jëm yow. Ndax damaa dem ma dem ba mu yàgg, ma boole ko toog ba mu yàgg rek, sama xel mi mel ni dara dane mu jógal, ma dem fa nga ne woon jamono 313, maa ngi leen di ziar, ma dem songu leen, toog seen plateau, ni leen lii laa bëgg a wax. Ne dara damaa matt rek, ma ne leen, ma ne ko Moussa Fall ca Ndeela Fall bu démb doon tey Madior Fall, yéen tey suñ dellu woon démb, soo amoon diggante yéen ak Macky Sall ku yilif moromam, mu ngeen yéen a koy jàpp jaay. Kon nag am na loo xam ne génn leen ci, waru leen ko def, seen deret war na ko bañ. Ba yegg ci Moussa Fall sax ne ko am na maam muñ mbokk moo xam ne daanaka rek tuuma tax na mu lebi fanam. Yooyu nag c'est codé, ñi xam danañ xam. Dama cee sëtoo paaleen gi ndax looloo tax ma dib ceddo. Waaye daal gis nga Ismaïla ku ñàkk jom la.
Déet.
Wallaay, xam nga ñàkk jom nag du loolu de, mooy ku jombut rek. Jomboo.
Lan moo tax nga ne dafa ñàkk jom?
Waaw, ñàkk jom weesuwut nekk ñaari yoon ministre de la justice, bracelet électrique ni ko Cheikh Bara toje keroog. Dama toog ba mu yàgg ma ne Cheikh Bara il est fort, ndax bracelet 6 millions. Waaw, nga xam ne boo ko tegee ci li fa un an ba fa kee def, mu nar laa jox maanaam bis bu set 16 000 francs, ñu ñàkk ko ci koo xam ne nee nañ tëddoo kaso, te ki nekk ci biir kaso bi ñuy ñàkk ci moom 220. Il faut être Madior Fall pour le faire. Bracelet électrique, yow nga ne ñu 6 millions. Est-ce que xam nga bracelet bi gën a high tech, bi gën a seer tey ci bracelet électrique yi, suñ ko doon xanaa buñ defaree or xaj na boo xam ne comme genre narcotrafiquant yi mën nañ koo def ñoom, xaj na te ñoo koy defaral seen bopp. Waaye daal bracelet bi nga xam ne ñoom mooy li gën a seer matut 400 000, 300 et quelques mille la.
Bii ñu jox nag muy ci wayaa wayaa yi gën a bon ca lañ am, nga xam ne tey boo ko doon évaluer, xaj na boo doolee 16 000, loo ca dolli am ko ci qualité biñ ñu jox. Moo tax mbir mi daal ñi ñàkk nañ jom.
Te nee na te mu ngi doon wax sax que ne mbir yiñ ci dugal ak yooyu moom moo tax mu mat 6 millions.
Waaw, mais 2 millions 500 la wax. Waaw, léegi bracelet 2 millions 500 ci lu war a jar bi gënoon a seer ba seer 300 000 francs. Taax mii nga ne moom nga ñuy tabaxal centre bi, nga wax ne 30 ñaata kilomètres, 35 000, 35 kilomètres xaw ma, 35 000, 35 kilomètres de câble. Xam nga bâtiment day, yaakaar naa xaj na bu dee édifice public 2,5 millimètres carré cay dem, xaj na bu dee lumière sax nga ne, waaye lii norme bi mooy un cinq, 1,5 moo fay dem. Benn bi, benn câble boobu di jar, bu fekkee ne TH bi la, di jar 13 000 francs, 100 mètres yi 13 000 francs. Su dee 2,5, su seeree ba seer, yaa ngay dem ci 16 000 francs. Su fekkee ne fil la bu ànd ak boobu, muy tey trois fois deux cinq, le mètre carré c'est 600 francs bu seeree ba seer, maanaam rouleau bi 60 bi, te bu waa day nekk ñett yi nga am li nga bëgg. Kii di wax ak yéen nag, wax dëgg Yàlla am ci laay jënde xorom. Loolu moom lu ma xam la, maanaam bi ma ko déggee damaa tiit. Voilà, boo ñëwee wax loolu te loolu bu bari, bu fekkee ne câble bu war a dugg ak génn rek loolu la. Su fekkee ne da ngaa ñëwati tey ci câble informatique yi, wax dëgg Yàlla am bari na. Clim, jënd clim ba pare ñëwaat jëndaat télécommande. Man day sama clim bii day, clim bu nekk nga seexal ko, maanaam te man mbir mi daal gàcce daal du rey, gàcce daal du rey. Loolu yëpp nag, gis nga ndeyaa, nañ sant Yàlla. Yii yëg yeneen yi ngay gis yëpp laay wax. Macky Sall dafa defoon ci xelam mi ne lii du jeex.
Kon loolu tax Sonko ne pays en ruine la ñuy jox.
Waaye yow, ah waaw kay, xam nga gars yi desee dégg tubaab. Xam nga man ak saa wolof laa, man ab ceddo laa. Gis nga fi ñu toll nii sama kàggu gi, téere ya ngay gis yëpp daanaka téere wolof la. Am na nag tubaab yu ci nekk xaj na, maanaam boo doon xool tey li ma yor ci câble, xaw ma maa ngi waxi câble sax ndax kii, maanaam li ma yor ci téere fi ne nii daanaka mën nañu ne 25 % yi ñooy téere tubaab. Am na ci bee Sidi Lamine bind muy bu arab bi ak yooyu, xaj na boo ci doon génne yi ci nekk ki bariwul, yi ci des yëpp, yi ci des yi ci yëpp ab wolof la. Waaye daal gis nga pays en ruine, dañu yoroon, neewul dañoo yor pays ruiné, en ruine, lu jëmoon ci en ruine. Gars yi desee dégg tubaab nag, takk rajo yi mooy nangam nangam lu ñu wax te waxul ruiné nag.
Pays en ruine.
Waaw, jëm ci. Waaw, man nag xam nga man dama dégg ma làmmiñal, maanaam ma làmmiñal branche bi may jël ci li may jàng ci wolof. Wax dëgg Yàlla mën na maa jàngale nag, donte dañ ma koo teggil tey. Loolu la ñuy wax linguiste. Baat fi ne ni boo ma wax tey ci anglais, su ma ko wàccee ci làkk bi wolof dinaa xam, ndax man làkk du ma ko tekki, dama koy firi. Voilà, su ñëwee dinaa xam lu mu war a def. Moo looloo ma ciy dimbale, te yenn saa yi dinaa mën a jël gam-gamle ba pare ak yu bëri yoo xam ne jumtukaay yoo xam da ngay xam li kii di wax. Mais li Sonko wax mooy dëgg. Mais loolu sax dama ko léegi lu tax sax mu Macky Sall yi indi na situation pays en ruine. Lu taxoon mooy gis nga la Bokassa bëggoon a def nekk empereur, waaye rek loolu sax day sore li Alassane Dramane Ouattara def troisième mandat bay bëgg a yóotu quatrième candidature. Maanaam Macky jàppul woon ne dana jeex, te dafa am lu kilifa gu mosoon a Pape Alé sax mos na ko nettali ne ku ko ne Macky Sall nee na ko Sénégal xam naa nuñ leen yore te noonu laa leen yore, fas leen yore ci dictature. Mais dictature googu mu ne woon daf ñuy yore pour jubbanti ñu, dafa dem ba mujj gi def ci boppam ne mën naa nekk suñu buur, jàpp ne mën naa ne te alors xamut réew mi. Ndek man Macky jàppoon naa ne ci ñi gën a xam Sénégal ci la bokk. Man dama naan politiciens yi gën a xam Sénégal ci ñii laa leen listé. Dama doon wax ne maanaam Wade la, Ousmane Sonko, Macky Sall maanaam.
Lu taxoon loolu?
Non, parce que maanaam dañu maanaam Macky Sall yoon la woon mu xam sénégalais yi quoi. Maanaam pour man, ni Ousmane Sonko xamee sénégalais yi ba mën ci am dara, Wade xam xamee ko ni, pour man Macky Sall am na kii boobu. Mais Macky Sall ay pexeem ci lu ñaaw la ko jublu. Mais dafa bon fuuy la rek laay wax, mais pour man ko xamoon sénégalais yi la, mais dafa dem ba umpale ñu. Mais da ko doon expérimenté ci Covid bi. Mi ngi nii, moom la ñuy wax tey ci yooyu. Mais Covid bi, comment nan la ko expérimenté? Mooy ci biir Covid bi am na ñu naan ma lu ñu fabriqué la ak nangam nangam ak yooyu yëpp mu naturel. Mais man bu dee lu ñu fabriqué la, man jàpp naa ne Macky Sall bokkute ci ñi xamoon ne tappale yi ñu fabriqué, bu dee tubaab yaa ko def wala nangam, pour man Macky Sall xam na ko. Parce que ni ci ay nit mën a tirer profit, li ci Macky Sall tiré comme profit moo ko raw. Maanaam daf ci doon expérimenté comment nan la war a toroxale sénégalais yi, parce que nit ñi boo leen nootee bañ ne nii dootu dañuy tala dund, moo survie la ñuy tal, maanaam dootoo tal di fippoo ak.
Sauf qui peut.
Voilà, yooyu ngay mujj di def quoi. Mooy li fi mujjoon a am daanaka, ñàkk jom gu mel ni tulleeg male ci dëkk bi, gis ay imaam capp cappaat sos sosaat, maanaam détruire du jikko yu baax yi ba nit ñi deseetuñu dara. Loolu nag bi mu koy def ci Covid bi, mooy xëy na nit ñi restez chez vous, gars yi restez chez vous, ngay génn ñuy dóor mel ni dëkk dof di dóore comme noo xam ne maanaam loolu du nite, c'est inhumain. Ak loolu nag takk der takk der tekki sa ceinture, jàpp nit di ko kii, ñii dof bay jël nit ñi di leen def sumbu gaynde, ñuy xëlëf di wax wax yi ñàkk jom joo xam ne ah sañ te bañ jooyu loo xam ne doo ko mës a xalaat ci àdduna. Guddi jot buñ nee nii ne gars yi ah yow heure bi yaa ngi fekk ngay karkari, kañ ngay yegg si ak dëkk bu xat bi, boo ñëwee war a tijji sa place, war a liggéey wala yu demee nii, daanaka fajar ngay yeewu. Nit ñi ginaar yi sax leen tane, yaay njëkk a jóg ginaar yi yegg si, yaay njëkk a tëdd ginaar yi, ndax diggante même cag-cag yii fi mel ni, est-ce que xam nga cag-cag ci Ndakaaru mi ngi tàmbalee daw ci période Covid bi ak bi commerçant yi grève.
Effectivement.
Basculé maam Macky Sall dafa fekk dëkk bi jaxase ko, dëpp ko, maanaam yóbbuñu ci mel ni période sauvage.
Cag-cag demeewul woon noonu.
Voilà, non, nit ñi tàmbalee dund dundu baadoola goo xam ne ci kii bi daal la teg ay dund gu ñàkk jom, dund gu wañ sa extrême pauvreté goo xam ne maanaam moom la sénégalais yi mujjoon di def, nekk jaam complètement. Parce que lan moo ko may def voté lu loi d'habilitation di duma nit ñi. Ah, moo tax foofu man sëñ Muntaxa laay sant. Waaw, moo njëkk fipp. Moo tax bi gone yi Tuubaa yi fippoo ñu jaxasale nag sëñ bi, ma ne leen gone yi de sëñ bi lañ roy. Lu ngeen leen wax rek wax ko sëñ bi, ndax fii ay yeggoon nañ ci di waare. Moo la sama xarit ba Imaam Ndiaye ca laa ko mere ba bu ma ko njëkkee gis ñu nuyoo, dama ko ne baal ma àq, ndax ba ma la gisee ngay wax ci kii ba yooyu yuñ leen wax la rek, yuñ def ci ñoom la, dem ci sëriñ si expliquer leen ba ñu jël ko ak kii.
Fi mu tolloon la nag.
Te yonent bi wax na ko, maanaam bu feebaru ràmm amee nga xam ne nit ñi fa ñu nekk nañ fay nekk ngir bañ a wàlle ak yooyu yëpp am na fi. Mais sëñ bi da ngay xam ne rek dafa amoon li ñuy wax baatin ba daal, ngay xam ne rek am na ci loo xam ne sax da nga naan du moom, da nga naan rek Yàllaa ko Yàlla jagleel Tuubaa loolu. Mu teel a lànk fii nga gis Macky yu fay xanaa di jaay jonge gu forox ne moom day tëj jumaa ji Masaalik, far mu far sëñ bi fa la ñu mujj. Nga dem a dem ba mujj gi sax am na sax lu mu wane, dem na ba suñ mbokki ibaadu yeeg ya ci am fulla ci ñoom gën a taxaw, ñoom it naqarlu ko, mais amuñ ci pexe. Mujj na Masaalik, ñëpp Masaalik.
Mais ci
doon yeneen tarixa yi it Masaalik, parce que moo fi mujj di tijji bañ mujjee sëñ ba ca Kaolack moom it mujj fipp. Waaye loolu biñ ci kiyee goney Tuubaa yi jékki-jékki rek fipp ne nii ñu leen def nang, parce que da doon mujj gi ba noppi di leen filmer. Da ngay gis am na ci benn mbàkke mbàkke boo xam ne ci bi dugg ci may ak niñ ko doon def ak yooyu di bara di la filmer di la wane ngay wax yoo xam ne di xiiroo def non ki doon jëndi boqal borom cere ji non.
Voilà, yéeme na daal, mais.
Da koy ree nii, mais voilà, dafa naqari, dafa naqari ci xol ba noppi nag la Yàlla xam doy na. Gis nga fan yële damay kii ba pare dem laata loolu. Macky Sall dem ci suñu ci affaire Covid bi kii bi nu mu tëddee bi muy doog a falu. Lim njëkk a jël, xam nga li gën a bon mooy Macky day dem kilifa yi nga xam ne duñ wax lu dul dëgg, Pour ñoom loo leen wax dëgg la. Infiltrer leen, dugg ci seen biir kër yi, ah, ba nga xam ne yow ci loo xam ne yow nga doon mu kalaf ñu jàkkaarloog yow, ñoom duñu fen. Moo tax loo leen wax dëgg la. Maa ngi fàttaliku benn waxtaan bu sëñ Mbaye Sy Mansour doon waxtaan ca ba muy topp waa PDS ya. Gis nga loolu bi ma ko dégloo keroog, benn waaye dama ko yónnee, ma ne lii de Macky la woon, ndax ñii ay nit ñu baax lañ. Ku leen wax dañuy jàpp li nga leen wax dëgg la, ndax da sëñ bi dafa strict ba bañ koy wooyee pas allemand. Ma ne ko lii li mu doon wax lu mu gëm la, waaye information bi ñu ko jox mooy moom mooy lii.
Ñàkk xam réalité réew mi.
Ñàkk a xam réalité réew mi.
Réew mi.
Réew mi.
Amul dara.
Amul dara.
Ba noppi.
Ba noppi.
Li fi nekkoon ak
Li fa nekkoon na ko néew.
Ñi fi nekkoon.
Ñi fi nekkoon lekk nañ ko.
Kuñ koy laaj?
Waaw, ñooyee waaw, lekk goog kuñ koy laaj?
Li fi nekkoon.
Li fi nekkoon.
Bu fi jógee.
Bu fi jógee.
Kuñ koy laaj?
Kan lañ koy laaj?
Ñi fi newoon.
Ñi fi newoon.
Sin fëqul.
Sin foqul.
Bënnul.
Bënnul.
Yax ba ca nekkoon.
Yax ba ca nekkoon.
Jóge ca.
Jóge ca.
Te ka ko toggoon.
Te ka ko toggoon.
Jógu fa.
Jógu fa.
Booy laaj yax ba.
Waaye booy laaj.
Moo taxit gars yi ñoom Farba ngi daj ak Mansour ak yeneen ak yeneen. Gis nga yii lañ doon def. Te xoolal ñii bi ñëwee li ñuy réglé mbir. Ñun demuñ ci ay benn kër sëriñ di def campagne naan leen def leen nii ak yii. Gis naa ay nit sax bi Sonko demee di nuyoo sax ñu ne bay boo gaay waaj ndax lii lay wax sëñ bi ak yooyu. Sëñ kii Sonko dafa bañ ba dane biñ koy kii dane yenn yi du ci dem ci sëriñ sax di leen ci waxloo. Loolu la nit ku baax di def. Parce que
Politique boobu la ñu tàmmoon nag moo
tax. Bu bon bi rek dafa am sookul yoo xam nga Sénégal bi mu xatee bay kii fan lañ mujjee? Sëriñ si ngay mujj di xalaat ñooñu danga leen ni waggar.
Pour boo leen soxlawee.
Voilà, parce que am na fu ñuy yegg foo xam ne faaw ñu toog ci taabal ji yeneen ak yeneen mu am ci. Waaye gis nga bu ma dellu see ci corona gi, soxna si. Bi Macky Sall expérimenté loolu ba gars yi fipp, gone Tuubaa yi génn, ñu jaxase leen ak sëñ bi de, ñu naan dañoo fipp, dañoo du ñuy murit ak lu ñun ñi dëkk Touba moom bokkoon ci projet bi wala di boñ moom ñun moom lañ gënoon a kii. Moo tax ci boobu ma ne leen yow gone yi sëñ bi lañ roy rek di ah sëñ bi la Macky Sall woote di mu robelew bu dee noonu la, bu dee loolu ngeen di tuddee robel te booy doon def mooy nga lànk ne sama jumaa day ubbi. Lu ne nag wax nañ ñu ko kii ba nekk ca Touba ak ñoo dëgër bopp ak ñoo kii jumaa. Man am na ci benn waay boo xam Daaru Marnaan bi ñu waxee ne dafa am cas importé nga mu ne leen da ngeen ma wan nag fan la cas yi nekkee. Moo tax mbay peex daa waroon mbay peex ba mu dëggalee boppam ne Touba affaire ba nekk affaire nekkul Touba nangam nag ñu jël ko.
Mais nag la ca am après looloo tax mu
Mbayeen xaw ma ne Mbayeen am na xam-xam waaye mbay peex ci laa ne ah mbay ndekete am na baatin, waaye nag daa cee waroon a mooy nag daa waroon dëggal boppam dem kaso. Waaye li mujj wax rek waxuma ko, waaye ku ma ko waxal ma jël.
Voilà. Mbay peex mais.
Xaalis la maanaam da doon wan nan la war a noote Sénégalais yi bu ëllëgee su naree def troisième candidature, ba bu ëllëgee bu naree def quatrième candidature, ba bu ëllëgee bu fi bëggee maintenir boppam. Xam nga Ismaïla Madior Fall dofut, am na xel, mi ngi dem ak yooyu yu mel nii mënoon ngaa xam ne dana ñëw, mais benn seule garantie la ñu amoon mooy kii mën na fi installer dictateur dynastie boo xam ne dootul jeex, nërmeel nit ñi, noot leen. Loolu nag moo doon ñàkk a xam Sénégal. Moo tax gis nga ndaya ndawi Sénégal yëpp nañu fier ci seen bopp, rawatina patriote yi. Waaye jaraboot Ousmane Sonko, parce que bi mu ko expérimenté ci biir Covid bi, ndaw ñee bañ, tàmbalee ko ca ndawi Touba yi, Mbàkke, teg ci Kaolack yi, waa Medina feeru leen. Waaye bi mu demaatee ba xam ne lii ah su amee nangam mu bëgg a delloowaat fa mu yeggaat sippi ko Sonko. Affaire Sweet Beauté nekk benn conspiration nekk ci diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko. Moom bu doon njiitu réew mu am jom ne bu ma ko déggati, ndaxte nag moom moo waat devant Dieu, devant la nation sénégalaise: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement. Loolu rek li mu def foofu rek, c'est de l'haute trahison. Ndax su ma déggee Yirim di wax
Le cas de Yérim dinañ ci.
Ah non, moo tax bi ma déggee ci foofu ba muy wax ba naan ay ki nekkoon ci corniche, Ousmane Sonko, ba naan benn homme politique bu nekkoon ci corniche bi nangam, te loolu ci Macky lañ ko njëkk a wax ci jamonoy Wàdd. Te loolu sax du woon Macky, maanaam loolu diggante kii la woon, De Gaulle, le général de Gaulle, farouche opposant ku ñuy wax François Mitterrand. Ñu xamaloon ko ay mbir yu ko accablé. De Gaulle ne leen lii duma ko utiliser ci ku mën a nekk député wala mu mën a nekk président ëllëg, tegal leen ma seen leen. Léegi nag loolu ndegam France ci niñ leen xamee ci valeur yu dese kii xaj na ak yooyu, mais sont des républicains, defuñ ko. Léegi loolu lañ bëggoon a expérimenter fii, di wax lu dul dëgg, di ñu ko tegal ak yooyu. Mais loolu Macky Sall daf ko waroon a bañ. Léegi nag mu jël far affaire bi, Sonko nag dëggal boppam. Moo tax ku yabu sant ndawi Sénégal yi ko àndoon ak moom, ndax li may wax rek, inde bi da koo suus, ñi teel a jóg, teel a éclairé, ku mel ni Dame Mbodj. Moo tax lu mu mën a def, su ma fàttalikoo loolu rek damay xam ne gar gaynde la. Noonu ngay mën a waxe Cheikh Bara Ndiaye, ñoom Sa Ndiogou Mbeng, Cheikh Ousmane Touré, gars yi yëpp. Moo tax gis nga yooyu yëpp liñ fi xeex yi yëpp nag, nañ xam li ñu def am na jariñ de, ñii faatu ci, ñii dee ci. Waaye yonent Yàlla Mamadou mi Ousmane ne moom lay roy, sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi dee Badar, ñenn Uhud ak yooyu yëpp, ba islam am doole comme ni ñu jot pouvoir bi, islam am doole ba kenn ñemeetu ñoo songu, dafa dajale mbooloo mi nag ne leen jihaad ju ndaw ji jeex na. Mel ni Ousmane mu dajale woon gars yi fële ca Grand Théâtre rek, ba muy def déclaration ni mu waxee noonu rek, boole woon ci ne leen ah jihaad, te loolu sax wax na ko, lu nu mel noonu waxee na ko, mu ne jihaad ju ndaw ji jeex na, ju mag jee des. Ñu mel ni dañ ne ko yaa rasulallah, yow sa baay dee Uhud am sa ñu def ko lii ak lii ak lii ak lii, nga taxaw naan ñu ju ndaw ji. Mu ne leen waaw, ju mag ji mooy jan? Mooy jihaadu nafsi, not sa bakkan. Not sa bakkan mooy tax buñ li ñuy baax baatu nguur muy ndoxal gi wala càmm gi, mën naa am ci ñu mu neex, boo xoolee defe ne privilège la, mais nag war nga cee mën a noot sa bakkan ba doo def jëfi kulunaaya. Muy doo la Sidy Lamine waxoon rek, loo daan gis ñu ko daan def, nga ne gis naa lu duxul dëgg. Ñu daan saaga ay Penda Ba, ay Kalifone, ay ñu baree bari ñoo fi doon dégg. Yow it bul doonub saagakat. Ñu daan këpp kees, bul këpp kees. Ñu daan def jikko yu bon ak yooyu, bul kii. Ku ne nootal sa bopp rek ba xam ne yow li nga ci xeex ambassadeur nga ci.
Léegi ñu daal di jàll ba léegi, am na solo bu baax a baax, dem nag ci mbirum koppar ba léegi, ndax mbirum CENTIF 125 milliards yi ba léegi ma ngay woy, ginnaaw bañ ci jàppee Farba Ngom, Tahirou Sarr, am na ñeneen ñoo xam jàpp nañ leen ci, mais ñu ci tudd récemment muy le cas de Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ak doomu ki nga xam ne mooy Amadou Sall, autant pour moi, ak doomu Amadou Ba ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi leen tuub todd ci ba ci Samuel Sarr aussi. Maanaam nekk na mbir moo xam ne chaîne bi on dirait que ne bëri na, le cas de Wally surtout, parce que am ñoo bëri ñoo xam ne foogee wuñu woon ne laale na ci boobu le mbir.
Waaw, mbir mi daal sa waay, man ñiy wax nañ xaar, loxo mën naa dar gémmiñ, gën a dar gémmiñ sax la ñuy wax. Xam nga mbir mi topp ñu ay nit CENTIF. Xam nga dafa am lu am ci àdduna si 2001, bett ñëpp. Amérique mi mu dal bett na leen, waaye àdduna bett na, ndax nit ñi tegoon nañu Amérique foo xam ne bëtt leen du lu yomb ci lu mel noonu. Te mbir mi suy am ci sa biir kër lay kii, muy xaalisi dorog biy daje, faux billet biy daje. Boo demee Amérique fi ne nii, fi ñuy reesale xaalisu drogue wala Mexique wala yooyu, boîte de nuit ci la bokk, combat de lutte yi, boxe ci la bokk. Waaye blanchisseur yi ñuy wax fóot, maanaam waxuma sax blanchiment, mooy blanchisseur fi ñuy fóote yére, maanaam bi nga xam ne industrie la, maanaam ñi nga xam ne industriel, nga xam ne yi ñuy fóote yére ak yooyu, foofu bari na lu ñu fay teg. Ci supermarché comme fii ñuy jaay yàpp ni grande échelle, bokk na fu ñuy blanchir xaalis. Waaye mbirum boulangerie bari na fu ñuy kii, wala ci yenn boutique yi. Yow am na ci yenn étranger yoo xam ne ni ma bañ a tudd communauté bi mu doon, ci xeetu wu xonq wi la, du nit ñu ñuul sax.
Ay gis koo xam ne magasin bi nga koy fekkee fii ci Ndakaaru, daanaka ñetti wax, bu dee tiis nga fay fekk ñetti wax wala yoo xam ne nii kii mënut a xëy jaay 100 000 francs, te boo ubbee kontam mu nekk milliardaire wala loolu. Cheikh Yérim bokk na ci dossier bu ko yóbbu woon kii muy kaawu dossier xaw ma nan kii yooyu naar yooya, yaa ngi koy fàttaliku, te mu bindoon ci te mujj gi mbir ji doo ko kaso ci lu ñu wax ne maanaam xaalis buñ doon jël liquide ci nangam ak nangam. Te am na ci lu mel noonu loo déggaale ci mbir mi, ceeb bi borom kilo 120 nangam mille, maanaam yooyu yu bare bare yoo xam ne yu ñuy teg la, yoo xam ne da nga koy gis ci dëkk bi. Gis immeuble yi mel ni Sénégal dañoo jékki-jékki ji fi ay immeuble daal, maanaam mel ni luñ ji rek mu jékki-jékki sax di jóg, ay R plus 10 ak R plus 15 ak lu ne nga fiy gis ci loo xam ne doo xam lenn loo xam ne lu alal bu màgg gaaw ji di ba rafetu. Loolu nag dafa am ci bi mu amee ci Amérique muy 2001, 11 septembre 2001, réew yi dañu taxaw di xool ne lii mën naa dal ku nekk. Ci la lu mel ni CENTIF, muy cellule boo xam ne dafay xeex ci xaalis bu nangam. Léegi nag loolu day tax mu ñu teg bët, ñoom xaalis la ñuy topp. Xaalis bi biñ ko toppee dañoo gis mu dal ci kaw ndàmba ndanjaama gi muy Farba. Farba moom teel nañoo wax li xew ak i avocat mit. Moo tax bi gars yi naan avocat bi moom dañ koy dugal wala mën na leen kii meilleure défense buñ ko mën a défendre moom Farba mooy lii ko avocat mi défendre.
Avocat bi na la ko défendre, mën nga ñu koo fàttali.
Mais buñ ko laalee rek ñëpp daanu. Mbirum xaalis sax boo demee ci Amérique am na ñoo xam ne duñ leen tëj, dañ leen di, c'est au contraire. Mais loolu nga ko mën a wax mooy gëmloo ñu ñoo xaalis bi la da nga leen a war a woo diw star la nangam. Maa ngi déglu Fadam sànq, dama rus ci boo naan ay Wally Seck xale la ak jeune la ak réew mi mu kii woon star nangam nangam. Bu fekkee ne Wally lii ko def star, bu fekkee ne laa wax, dama koy jox présomption d'innocence, waaye bu fekkee ne lii moo ko def star, xam nga lu tax Amérique di sonn trop ci bu doomi réewam? Xam nga Amérique newul sax ci biir réew bi mu lay régler rek noonu. Gis nga boo gisee entreprise bu mel ni waa ji nu mu tuddati Kosmos Energy, moo njëkk ci pétrole kii bi nu mu tuddati paro, moo njëkk a jot paaram ci li ñuy wax Petrotim. Mais bi mu ko laalee nemmiku ne rakku njiitu réew mi daf cee wiccaxu ba set, jaay la mu ca jëndoon, jaayaat ko BP, génn ca. Amérique loolu du ko batine. Xam nga lu mu gëm? Nee na bu fi ay nit nekkee di compétir, maanaam tey yéen Solution Info di exercer Sénégal, am fi xaalis tel, ñu daal jëkki beneen solution bi, Solution Info ak aman Humour, Solution Humour dem jël argent sale jëlee ko Côte d'Ivoire di exercer Côte d'Ivoire, am fa xaalis bu bare. Waaw, bu ñëwaatee Sénégal taxaw, mais day ëpp doole Solution Info. Léegi loolu day tax du nekk compétition bu loyal, te kooku mën na fee indi mbirum terroriste wala naam, te ku xas bay lekk mbirum ger noonu lay demee. Moo tax du ci badine. Moo tax loolu muy wax naan ay bu doon artiste fii Amérique, ñaata artiste ñoo fi daanu parce que dañ leen a soupçonné, parce que nag ñoom dañu exposé dëggantaan, mais bari na lu ñuy mën a rësal, ñoom dañ koy mën a rësal, rawatina bu Sénégal. Sénégal fii ñi fi gën a mën a rësal xaalis mooy ñi nga xam ne tey musicien bi la, parce que mën nañ laa may lu nekk, wala tey ki nga xam ne tey sama sëriñ, ma war a wax ne tey sama sëriñ tey man mën na maa jël alal tey, dama koy natt sama bopp nag, moo tax bëgguma kenn tooñ, ma jël alal tey dem jox ko nangam nangam, bu waxee ne dañ ma koo jox. Xam nga ñun ku nekk mën naa joxaat, fekk na loolu la. Moo tax gars yi yu mel noonu di ko xool cim réew, waxuma ne nangam, parce que tamit sëriñ yu baax baax yëpp buñ xamee ne lii lewut duñ ko sax laal wala nangam nag, mais pour wan la ne foo xam ne amul contrôle. Li tax may wax loolu nag mooy ni mu mën a dalee waykat bi mën na dal kooku ak yooyu.
Ñuy défendre Wally bëri na aussi.
Waaw, mais nag boo ngeen koy défendre ci lan la? Yéen kay li ngeen war a def mooy fexe ba mu set. Yéen ba tey Wally waxut, avocat am waxut, nangam waxut, nit ñi ab xaalis la ñuy topp, muy Farba ba mu yàgg mu nekk Tahirou Sarr, ba yàgg mu ne waaw, buñ jékki-jékkee Wally ñëw daal di ne Def ni Farba daal di ne, wala mu def ni Moustapha Diop nag. Te problème bi mooy li réglé mooy ñii seen coow bari wu ci CENTIF. Waxuma sax CENTIF, mooy PJS, PJF financier. Gis nga ku yabu doxal dëgg, parce que ñoom ay expert. Xam nga bi mu amee lu mel nii ci France, da ngay gis koo xam ne expert la ci finance, mën a ñëw reconvertir nekk magistrat. Kooku du làmbatu. CREI bii ñuy wax sànq nii, man dama doon teewee projet bi, mais ku mu ñuy wax Pape Mamadou Pouye bu ma saan di expliquer magistrat yi, ñoom procureur Aline Ndao ak ay Antoine Diome, mais dañ naan xamu di ko li ñuy wax, li muy wax daanaka xamuñ ci dara, parce que ni muy rouler chiffre yow ba pare convaincant. Xaw ma waxoon na dëgg, xaw ma waxul dëgg, waaye li ci mën a am solo mooy moom ak Ibrahima Abou Khalil wala nu mu tuddati sëñ ba kii Mbaye Ndiaye wala Jaase wala nangam, bu ñu toogee di wax ak gars yi, lu xeere lañ leen di tegal, duñ ci mën dara malgré condamné leen wala nangam, mais yeyuñu public bi doon seetaan, muy man ak ñeneen ak ñeneen, même ñi doon jàppale régime bi woon. Mais ñii ci biir am na ay profiler ñoo xam ne, maanaam profiler mooy koo xam ne lii métier mooy ki def crime bi, su doon man la, nan laa koy defee, su ma ko sàccee nan laay jaar ba raw, lan ak lan laa ci xam. Nga tey man maa ngi nii rek, xaw na maa yor adapté wu mbirum profiler, parce que maa ngi lay wax sànq naan la boo demee dëkk sàngam ci boulangerie yi, ci boulanger yi, ci secteur sàngam, bu doon Sénégal tey ci làmb ji ci ne na nga nangam. Am na fan yële koo xam ne jaaroon na benn magistrat boo xam ne wax na la ne ci làmb ji la gën a gis ñu blanchir ci xaalis. Pourtant suñ bàyyi Gaston waxoon nañ ko bi ko gars yi di wax, maanaam du ma def lu ma mënut, du ma dëbb ndox, man jaay yoruma xaalis drogue, yoruma xaalis ba bato buñ détourné wala nag yooyu mu doon wax yëpp di junju, xam nañ fi mu ñu doon teg. Moustapha Cissé Lo it noonu la wax. Te gis nga affaire yi fa la jëm. Kon Wally ñi ko bëgg a jàppale, lii du jàppale ko, parce que nag sénégalais bi lu mu la bëgg-bëgg bañul boppam.
Xam nga yërmande la ñuy daw.
Ba bu mën a ree yërmande, bu mën a ree yërëm, yërëm Mourtala Ndiaye mii nga xam ne jàngkatub xasida la, 40 millions la soxla. Gis nga giir gi woppingal la wopp, giir bu nekk fii nga ñu ngi ko bëgg a faj ba nëga ni liñ koy faja dajeegut. Yaa ngi may dégg? Su ma bëggee yërëm mooy Badangom mii joteeg assurance su mag yu fay bi ba nekkoon way laago te bëggut a toog, accidenté naruñ ko, man kooku laay yërëm. Wala ki bëgg a dialyser amul lu mu dialyser, man kooku laay yërëm. Kii buñ ko tëjoon it, bu fekkoon ne moo def mu yegg ñu tëjit, yaakaar naa ne fa muy nekk ca kaso bi it du lekk ci lekk prison yi. Ñaata nit ñoo fi mu nekk ak yu demee? Wala yow mi koy wax sax, yow doo yërëm sa bopp ba pare. Wax ji kay mooy bu kenn jaar sàkk ci liberté am, nañu respecté liberté am, respecté présomption d'innocence. Mais présomption d'innocence tamit nañ ñu respecté tamit ñi nga xam ne ñoo enquête ba gis ne ñooñu it nañ leen respecté, parce que tamit génn di setal nit, boo gisee fan yi li ma jural coow ba ay menaces it, loolu la. Mooy bi Babacar Touré di wax ak kële bay wax, mooy sëñ boobu sant Mbàkke teñ bëgg ko ne waa ji da koo nax ak nangam nangam. La ma ca duggee mooy déet nag du dof de, mën naa jaay Amadou lekku njëgam. Loolu kay wax ñu la wax leen ñu leneen, loolu daan doxee torop si dañoo jël sama kii rek dem di ma defaral passeport diplomatique wala nag weesu na loolu. Ci foofu laay waxee. Te gis nga les chroniqueurs, barki démb maa ngi déglu saa démb la yaakaar na xam barki démb di ko wax. Mooy yenn gars yi dañuy wax ba nit ñi di leen déglu, ñoom ñu jàpp ne ñooy badu man lépp. Maanaam mën nañoo fekk gars yi nga taq rip ñu setal la, parce que dossier bi mu ko waxee damaa bind son, man mii la son bi doon wax, maa ko wax ci koor gi laa wax. Koor gi weesu.
Lan nga wax?
Koor gi weesu. Nit ñëw na wax ma ne ma Pape Amadou nangam nangam nii faaw ñu kiyel ko nii, def appel Sinap. Appel Sinap sax ci laa ko xamee, mooy dégg naa moom du bàyyi trace comme WhatsApp wala yooyu. Ci saa si fi ma toog sax la jël téléphone am filmé ma maak moom pour wan Pape Amadou ne ko maa ngi nii toog naag saawul, xam naa jàpp na jën wu rëy. Ma joué le jeu rek, xam nga man moom bëggee def ngaaka, man damay toog pour jusqu'à wu nga jëm pour gën a xam information. Mais ak man, mais xam naa ne booy bi bi gisee affaire yi, loxo bi la ko may nii rek, parce que xam na kanam yi mu daan gis ñi nga xam ne xaj na fuqale nañ ci xaalis wala yooyu. Mais il faut être ceddo nag, parce que am na ci loo xam ne sa deret a koy bañ.
Ci wet googu laay waxee. Daf ci am nag keneen koo xam ne dama mos a toog, xaj na li taxoon sax ma man du li ma ko waxoon rek mooy ne ko, te jàpp naa ne day mel ni maa ngi am dëgg ci moom sax, ndax damaa mas di wax parce que damay kañ Xuraysi. Lu tax ma doon kañ Xuraysi, xaj na Xuraysi day basket muy basket, waaye man dama ne woon Sadio Mané sax dama ko mere woon bi combat bi amee, mooy li fi amoon, ndax dama ne dëkk bu mel ni Casamance, ñetti bateau di fa daw, ñu xëy tëj leen, tëj biis wala nangam nangam, nga doon international sénégalais, ngay Gana Gueye, ngay nangam ak nangam. Pour man ay bind yi daf ci kii, dañu war a génne. Sportif dafa am doole bu ko Yàlla may, dénoncer fa ngeen nekk wala nangam ak nangam. Ñi ngi nii di dénoncer ay cause Palestine ak leneen ak leneen nangam li xewoon Sénégal ku nekk. Loolu nag xaj na bi ma koy wax, ku mel ni góor gi si xaj na dafa sentir vexé wala yu demee noonu. Am bis ci benn live ma am lu ma wax, ginnaaw bi benn nit ne ma dama ko giiñ ne ko pour ne dafa nekk ci ginnaaw Amadou Sall wala xeetu pere. Ma ne ko non, yegguma foofu nag, mais far Yàlla may ma ma jokkoog moom. Bi ma waxee, ma ne ko waaw, man de sa kaa bokk na ci li ma gëstu ci it ñeneen ñu ma wax, waaye man du damay toog di setal kii que soit. Li ma gëm ci mbir mi, jàpp ne man Saa Wolof, loolu nag man la convaincre ne xaj na defoo ci dara wala nangam ak nangam. Bis bu ñu tàmbalee di woo ba ñi ñu woo ñëpp ñu am lante Amadou seq ak ñoom alal ak njaay ak jënd te génnoo ci, mu ne ama ne ko loolu mooy setal gi gën a set. Yaakaar naa loolu bi ma ko dalee tàmbalee wax démb la ak tey, te pourtant amoon naa ko, mënoon naa ne ah kii kat sax waxoon naa lu kii nii nangam nangam, mais nangam, mais li ma ko wax mooy te moom it mu ne ma en tout cas fu la neex gëstul. Ma ne ko non, loolu soxlawul di wax, man Yàlla moom bu dogalee bàyyi ma rek, man bu ma gisee lu ma convaincre nangam nangam. Am na nag des terrains yoo xam ne am na ko pour toolam ak yu demee noonu, comme ni ko Babacar Ngom mën a amee wala kii ak nangam. Te man nag damaa bokk ci ñi nga xam ne dama gëm ne suuf su bari su yaatu ay 1000 hectares wala 300 hectares wala 100 hectares looy bayee wala looy def entreprise yenn yi wala nangam jarul moom. Man li ma gëm mooy dafa war a nekk bail emphytéotique. Waaw, buñ la doon jox 2000 hectares wala nangam nangam nga ciy bayee, na nekk bail emphytéotique, mais bu mu doon loo xam ne nit kooku moom, parce que li ngay nekk mën ngaa am ëllëg say doom doon ñu yaafuus ñu pare pasar pas. Gis nga ko, Yàlla ndéem si Yàlla si di gis nga ko li mu yor mi ngi ñoŋ, mais am na ci keneen koo xam ne daanaka ñi ngi koy toppee fi ñu tal, daanaka njabootam ay nangam ñu naan yoreel nañ nangam ak nangam. Kon ëllëg mën ngaa yor njaboot gu bari ñu jaay ko, kan mooy perte? Askanu Sénégal. Te man loolu c'est valable pour fépp. Gis nga ci jamonoy Ranch de Dolly bi Djibo Ka taxawee bañ, mooy bi ñu ko bëggee jox sëñ Saliou, Djibo ko taxaw bañ. Man damaa bokkoon ci ñi mere Djibo, mais biñ demee ba jamono yi bi sëñ Saliou wàccee liggéey xel koom ñu séddale ko njabootam ak yooyu, ci laa ne nag ah kon Djibo nekkoon ci dëgg. Kon buñ ko joxoon tey njabootam ñooy ñëw séddoo ko. Ah mais kon man ñoom laa d'accord. Fii daal état Sénégal laay wax, benn suuf bu nit di bayeti bu nekkati hectare waruñ koo jël nit ki mu doon moomee la, war nañ la ko defalal noo xam ne accompagner ni. Loolu laa ci waxoon, moo taxoon ma wax góor gi si ne ko ci bi ñu déggantee, ma ne ko man li ma gëm mooy set bi gën a set mooy yoon dem bay def liggéeyam, ñu tudd ku ne ci lu ne te tudduñ la.
Voilà, mais le cas de Amadou Sall.
Voilà.
Parce que moom itamit ginnaaw 10 milliards yeeg yooyu le ba ci mbirum koppar gi tamit turam mi ngi ci.
Waaw, xam nga ñun toppuñu, maanaam ñii toppuñu woon Amadou Sall, xaalis lañ doon topp.
Ba mu yegg
xaalis bi dem ci tànki Farba Ngom, mu ne bu ma daanoo. Waaw, léegi loolu moo nekk di am. Mbir moomu dem laal Tahirou 125 milliards, ñoom ñu àttana yëkkati 400. Est-ce que loolu ñoom la rek? Est-ce que di lu naroon togg dynastie bi fi naroon a nekk, Macky Sall yor réew mi yëpp tey, bu doon ku mel ni Ismaïla Madior tey daf cee laal, bu doon laa wax, daf cee laal 250 milliards, Moustapha Diop laal ci 20 milliards, keneen laal ci nangam, ndax kenn ku nekk génne 50% ci li ci yor pour mbir mi taxaw, ndax loolu du la ko jaral? Moo tax mbir mi saa yoo gënee génne ci lu mel nii, moo tax ku ci gën a génne yaa gën a weer sa bopp. Day nekk li ñuy wax ku ñuy giiñ dëmm fekk la ngay soccee yeeli liir. Loolu lay ñiru te wan na sénégalais yi ne ah Yéen de fi ngeen ñi tegoon ak liñ doon wax, ñi ko gëmoon dañ koo gën a gëm, waaye ñi ko gëmul woon sax dañoo ñëw gën a gëm ñi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, lu ne faan kenn du ko jeex. Nit ñi xalaatuñ woon ne milliards yu mel nii mi ngi ci réew mi ak pauvreté bi nekk ci réew mi, nit ñi di la génneel lu toll nii, mais da ngay xam ne lii moo fi nekk. Dégg naa benn sondage bu am tey, Assane Masara moom comme dara safu ko, mu naan nangam nangam, gars yi génne 67%. Mais loolu natt la. Loolu tey li xew nii ci mooy PGF, muy liggéey bu rafet ba fa am. Loolu dafa tax nit ñi dañuy gën a am confiance ci régime bi. Moo tax nag ñiy taxaw gàllankoor yi taxaw nii di ñu bëgg a gàllankoor, waaye ñu noppi te xam ne on est ñun dañu am, on a des anticorps. Lu ñu kàcc ñu dajji ko. Xam mooy gàllankoor yi rek. Moo tax sax man d'accord maak ñenn ñi comme ministre bi yor wàllu kii bi télécommunication, Aliou Sall. Moo tax man d'accord maak moom à 100 %. Parce que li Thione Seck wax rek, Yàlla dalay may ba mu lóor.
D'accord ci moom ci la.
Gàll ci gàllankoor ay Aïssatou Diop Fall ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu c'est des gàllankoor. Te nun nous sommes des anticorps. Lu ñu tappale ñu teppi ko.
Lan nga bëgg a wax foofu?
Li ma ciy wax rek mooy nit ñi ay ñu bëree bëri, ay Badara Gadiaga ak ay ñeneen ak ñeneen, yooyu yëpp muy yi ñuy def nii yëpp ay xeeti gàllankoor la ci procès bi yu ñuy taxaw di gàllankoor. Mais gars yi am nañ lu ñu tebbee li ñuy def. Te man dama gëm ne média daf média yi libre daal, boo leen dee sanctionné, am na ci yeneen d'autres facettes yoo leen mën a sanctionné, fexe ba ñuy mën a wàccoo ak seen liggéeykat yi. Loolu donc doy na seen sanction. Comme nag ñoom dañoo bëgg xaalis, waaw, dañoo bëgg xaalis nay ba du ñu traité seen employé yi comme ni mu war a def. Koo fexe ba muy traité employé bi ni mu war a def rek, yaa ngi koy duma, waaw.
Voilà, mais ñu ñëw ci kaawu Azoura balaa ñoo jeexalee ci mbirum Yérim Seck, sortie bi mujjee def, parce que le cas de Azoura, dégg nañ la ci nga wax ci, n'est-ce pas? Wax nga ci Azoura, voilà, dégg nañ nga wax ci lu jëm ci saaga yu ñaaw yi nga xam ne saaga na ko Macky Sall ak ña nga xam ne rek ay ministre am lañu woon. Saaga yooyu nag jur na polémique, vidéo ku nekk naan, ñi naan vidéo bu yàgg la ak bu bees la. Lu ci mënti am mooy que est-ce que war na en tant que Azoura ak ni mu jegewee régime bi di yëkkati yooyu la?
Lu ci mën a am mooy yàggut ba nekk 2 at, maanaam ba nekk ca gatsa gatsa ga. Comme nekkul ca gatsa gatsa ga, la ma waxoon sànq rek, la yonent bi waxoon rek, bi ñu demee ba xare. Xam nga tey nii léegi nii tey li ngay yaru yaru yaru, bu ma jékki-jékki woon toroxal la, saagal wala jékki-jékki teg ci dóor mbaj wala yu demee, léegi tey nga xas ma wala nga saaga ma, te loolu du sa nature. Mooy li sëñ bi waxoon rek, yar teggin du càggane dañoo dindi jikko yu baax yi yëpp ba mu des ci yow, dañ koo làq fu yàq yeggut. Su nit man manee ba ci yegg ca matu koo bañ a wan, maanaam ki ñi di la dóor ak donte ne man ak lu mën a am moom, man du ma saaga. Moo tax man saaga dama ko teg arme faible, te dama gëmoon ne Macky Sall ñi ko doon saaga la gënoon a bëgg sax ñu koy saaga, ndax muy am di légitimer, ndax comme suñ kilifa yi ak yooyu dañoo bañ saaga, moom saaga safu ko, dafa amul jom. Waaye ñi ko gënoon a def lu ko naqari te mënalu leen dara mooy Sa Ndiogou Mbeng, mooy Dame Mbodj, mooy Cheikh Ousmane Touré, mooy ñii doon éclairer. Te pourtant saaga wuñ kenn, waaye koo xam ne amoo matière, saaga ngay mottali ko. Xam nga ku mel ni Lamine du Daaru tey jàkkaarloog yow, li mu lay wax sa xol bi di dagg, mënoo ci dara, saaga wu la. Loolu mooy wax ji, da nga koy adopté. Nit ñi nag mënuñu bokk yam. Yow bu fekkee ne Yàlla dafa may kii mu am fasaaxa, maanaam photogénique, mën a taxaw ci jotaay wax lu nit ñi dégg, comme Làmmiñu Daaru wala keneen ak keneen, Yàlla may loolu. Ñëpp mënuñ bokk yooyu. Wala tey ku mel ni, xam nga ku mel ni Kayre ni mu safe xorom, man safuma xorom noonu, daanaka damaa soof sax. Man lu dul wax ju saf ju mel ni kaani mënuma ko. Mais su ma bëggoon a def li moom li muy def nii léegi tey, ma kii bi ñuy woo ci suñ pièce théâtre boobu sax, rôle policier laa jël. Xam nga loolu moo ci ku nekk ak li la Yàlla may.
Boo ko joxoon lu policier moom.
Non, mën na lu ne, lu ne mën na ko kooku rek. Xam nga léegi yow bu fekkee da nga ci nekk, mooy Macky Sall, lu mu bon bon ak lu mu taxaw taxaw, du ma la saaga parce que sama bopp laa respecté. Man saaga la ma waxoon rek ba ma gars yi dugalee ci seen benn groupe, ku saaga ba doyal sa morom jot. Li ma wax waay, damay ko saaga moom ab seetu la rek. Boo yaakaaree ne bi ngay saaga, yaakaar nga ne ndey ki ngay saaga ngay gis, fekk sa ndey bopp nga jàkkaarloo, amul benn sens.
Barki démb rek benn kilifa bi ma ku bokk sax ci kilifa gi, mag la ci kilifa gi, woote nee na ndax damaa wax seen papa nangam ak nangam ak yooyu. Ma ne ko man lan laa wax seen baay? Homme politique la woon. Mu ne lu tax ma koy wax? Ma ne ko yéen nag yéen a giñ seen baay ne li mu doon def baaxut. Man damaa jàpp ne li mu doon def daa baax. Sama maam loolu doon def. Man politicien, sëriñ bi politique laa gën a respecté sax nag, ma wax ko fii ci sëriñ bi politique wut, parce que dama gëm ne ñëw dugg ci liy doxal askan wi, defee ko ci ngor, parce que dama koy sax faral di niral ku mel ni sëñ Modou Moustapha Al Karim. Ma ne politicien sénégalais yi, homme politique yi dabuñ ko fii, moo leen dàq politique, parce que politique weesuwul lu may nga mën a fexe ba am li nga bëgg te sa ngor du ci dem, te sa ngor du ca teggeeku, doo ko ca jaay, doo ko ci nang, te am nga li nga bëgg, comme ni mu def ba tubaab bi signé bàyyi emphytéotique bi muy kiiwu Touba, suufu Touba ak yooyu. Loolu la moo tax man foofu laa ko classé. Tax biñ kiyee nee na loolu da leen a naqari. Man nag téere bi laa sàlloo, muy li ñuy wax li yow du man. Waaw, mu téere ceddo la, muy man du ma tooñ, man naa wax lu la naqari nag, mais du ma tooñ. Kon Azoura moo tax loolu bi mu ko defee mu naqari ma, te ma yàgg koo artu, yàgg a wax. Oustaz Assane Seck tey boo ko woon yaa 7 ou 8 mois laa ko wax ne ko yow day mag nga, ku ñëpp rus nga, su ma sañoon nga wax ak Azoura. Wax na ko barki démb, bu fekk ñu ngi toog mu di ma ko seedal, mu ne ma yow day ba nga may wax ci lii may wax ak Azoura, waaye boo waxee day sëgg après nangam nangam. Affaire yi lu ko fi jar, dara jaru ko fi. Ñun lu baax la ñu am, nañ ko joxe, ku ne la nga am ngay joxe. Lii nag xaj na bu ci jógee dina taxaw, waaye nag képp ku daan bañ lu ñaaw ci waa kër Macky Sall, gis loo xam ne ku ne ci ñun moo ko def, nga koy rafetlu wala nga ko ci encouragé, mais yow tane woo leen.
Mais patriote yu bëri dama gis ñuy ñaawlu li Azoura def.
Waaw, mais looloo ci neex, loolu moo am solo, moo tax ma am yaakaar bi mu ko defee. Patriote yi li ëpp ci ñoom tey bu doon 95% ci patriote yi d'accord ñu.
Dem nañ sax banaan ko Ousmane Sonko bëggul kuy saaga, te wax na kuy saaga bokkoo sama njaboot, te lii mën na yàqal Ousmane Sonko wala ci dara.
Non, déedéet, du ko yàqal. Bu ko doon yàqal mooy ñu ne pat defoon ni waa kër Macky Sall nëbbal ko. Fii da nga gis ne ñan bokk na ci ñi njëkk a doon victime yi Macky Sall, Ouleye Mané sa consoeur ak Ami Collé Dieng l'artiste. Te Ami Collé saaga wut leen rek la wax, muy Macky Sall meex sedd rey la. Loolu dañ koy wax ni diw meex sedd rey la, mooy koo xam ne man tey xam nga Ousmane Sonko mënoo koo taxé de meex sedd rey, Abdoulaye Wade mënoo ko koo taxé saa wolof. Man boo nee ma xuus, ma ne la xuus xuus tey, mais président Diomaye mi man nga ne meex sedd rey la, comme maanaam expression maanaam dafa am nit ñoo xam ne xam nga tey Ousmane Sonko ni mu mel ci bitti noonu la Diomaye mel ci biir. Diomaye boo ko gisee nii mi mais dafa strict, am na loo xam ne du ci badine ci biir ak yooyu, te pourtant boo gisee da nga ah kii de mën naa koo nangam la, façon boobu la rek buñ koy misaal loolu la, mais nekkul lu négatif xam nga ak yu demee noonu, maanaam nekkul lu négatif, parce que bu négatif du ma ko teg ci président Diomaye. Maanaam tey boo doon jël fu mel ni kii président Diomaye ak Ousmane Sonko, président Diomaye man nga ne meex sedd rey la. Loolu la Ami Collé doon expliquer ne mooy meex mooy comme lu mel ni unku la. Tey boo seenoon meex da nga koy bëgg a jël teg ko sa loxo yi nii ak yooyu, mais bu la màttee nga dem sil xafaar. Foofu lay waxe, maanaam nit koo xam ne soo lay boo koy gis nii day kuul nii ci kii nangam nangam, waaye boo ko tooñee wala bu lay nangam, loolu nag dafa ci biir meex sedd rek am na ci koo xam ne dafay sikk doon ab tooñkat comme Macky Sall, mais mën nga nekk meex sedd rey boo xam ne ci biir da nga sedd comme président Diomaye wala kan laa mën a misaal ay genre sans misel yi nga xam ne dañuy ree ci kaw nii nangam nangam. Voilà, nga jël ku mel ni entre Ngagne Demba Touré ak Sans Michel. Sans Michel da ngay xam ne kooku meex la, maanaam day sedd nii ngay, waaye ay boo ko laalee xeet yooyu la. Maanaam loolu bu ko wolof di wax dafay melal nature, kenn ku nekk ak sa nature. Am na ñoo xam ne boo leen defee ci saa si lañ lay, parce que bëgguñ ku leen ni nangam nangam. Am na koo xam ne nag moom boo ko gisee mu kuul, waaye ay boo ko laale. Loolu la doon wax rek, gars yi yóbbu ci kaso bi. Bi ñu yóbboo ci kaso bi dañu teg Ouleye Mané kii. Biñ nekkee ci kaso bi, xam nga ñoom lan moo leen sauvé? Parce que benn jege ñaale Macky Sall, comme tey bu doon tey mel ni Abdou Nguer nekk ci kaso bi, Azoura saaga, te ñun Azoura bëgguñ koo tëj, ñu jël Azoura génne ko, paasal ko mu dem Europe, léegi sori ñu, léegi loo ciy def muy génne Abdou Nguer. Maanaam ci jamono boobu li Macky Sall defoon mooy jàpp na ñaar ñi, waaye kii def na lu wér nangam te ci militant la wala nangam, mu génnee ko dëkk bi, tax mu libéré waale ñaar ñi.
Loolu mooy par parloo. Ba pare waa APR yi ne miix fiñ ne miix. Loolu nag li réaction bi patriote yi am nii te am nañ ko ci defati nañ ko, defati ko, defati ko, parce que da ngaa bañ injustice. Fii ay nit yu am jom ñoo fi nekk di bañ injustice ba tax ñu jëlee fi Macky. Tey bu président Diomaye bëggoon a doxee noonu, nu ko raw ni ñu songe Macky, nu ko raw lañ koy songe.
Voilà. Mi ngi noonu, mu nekk lu am solo aussi. Ñu daal di jàll ci beneen ponk bu mujj, muy lu jëm rek ci sortie wu ki nga xam ne moom mooy Cheikh Yérim Seck. Ndax sortie bi am na ñoo xam ne jàpp nañu sax Yérim pare na ci langum politique bi ak li ni mel. Mais boo déggee li mu wax lu jëm ci mbirum Ousmane Sonko ak lu mu mbirum saaga yi nga xam ne moom moo révélé xam le que ne kat doon fay diw pour diw di ko saaga. Suñ demee ba Cheikh Yérim, le journaliste, bien le grand journaliste, jàpp nañu daal dafa wàcc si ba.
Non, xam nga Cheikh Yérim, man dama ko du ma xam ne yërëm laa ko mën a wax wala nangam. 106 secondes nga tàmbale mbir ne diw li ma koy doyee mooy du ma saag. Li gën a bon sax mooy dafa njëkk a jël Baye Niass ak ni Baye Niass jàngale ci worma ak yooyu. Mu ne kilifa du saaga waaye day am wut ko ko saagaal, du xuloo waaye day wut ko ko xulool. Ak ni Baye Niass di tàggate, nga xam ne waxuma doomu aadama ni, mais ruu doomu aadama bi la amal affaire. Maam loolu safaanoo na lool. Maa ngi ci bëgg comme nag du ma taalibe Baye, donte ne mag ñi dama leen di topp. Dem naa sax ma jàpp ne ah xaj na may laaj, waaye ñi ma laaj ñëpp nee nañ ma Yérim day fen.
Non, am na ko ma Modou Diouf sax doon na wax ne loolu lee parce que moom taalibe Baye la.
Voilà, man parce que tamit loo xam-xam ma dem ba xam nga tey man mën na maa xam, mais xaj na mu toog am fu mu ko waxoon wala yu demee noonu doo xam. Te comme waa ji bon jàpp naa ne tuuma yu rëy yooyu nit waru ko xalaat di ko caricature la loolu à la limite, maanaam di ko teg suñu mag moo xam ne mu baax mu mën a nekk tey ba mu yàgg mën a ah teema cee tey ndax mën naa am après nga wax ba pare ñu génneel la ko. Xam nga yooyu daal ma kii ma ne ah lii de bu fekkee ne Baye Niass ko wax, man mi ma jàpp woon ni ma jàppe woon Baye, kon Baye du nit kooku ku baax ki ni ma ko tege woon noonu ci baax ki ma ko doon giiñ man jàppe ko kon de bu dee lii moo ko wax xaj na yeggut foofu. Waaye ma laajte ñi ma laaj ñëpp ñu ne ma Yérim day kàcc, du dëgg. Mais loolu dafa garaaw, lu garaaw a garaaw la wax. Moo tax wàll yu nga koy fenal musiba la. Ci saa si la Yérim moom moo déparé 106 secondes. Loolu mi ngi ko wax tàmbali ko ci 0 1 ba 37 secondes jàpp 36 mu wax ci loolu. Ñu départ foofu mu ne dënn ba mu yàgg ñu dem 57 mu tàmbalee ne man mi leen wax léegi nii yaa 20 secondes ci ginnaaw li ma leen wax damay fen. Ah noo ko mën a déggee lu dul loolu? Wax loolu ba pare daal di ñëwaat daal di ne waataat nag di andiwaat, maanaam andiwaat Baye Niass barke daal ne billaahi waa nangam nang na mu waxee suñ borom tudd màggam geeg sellam gi daal di indi barke Cheikh Ibrahima Niass ma mu fenaloon, andiwaat ko comme garantie ne ko Baye Niass seede seedeel ne fen naa. Moo tax Baye du dit maanaam waxin la daal, maanaam ci ku la mën a fenal ci saa si noonu ci diir boo xam ne 1 seconde ba 36 mu fenal la, taxawaat benn intervalle 20 secondes 50 nangam 6 secondes wala 57 secondes mu ñëw wane na da doon fen. Moo def loolu. Nee na masta wax Ousmane Sonko ci nangam, surtout ci côté Adji Sarr encore fen.
Musu koo saaga.
Yow bindut livre moom wax ci lii ma lay wax nii te gars yi doon wax naan 2012 la ba di ko géñ mag, te wax naa la léegi ne la loolu sax France la xewe woon ci diggante Charles de Gaulle ak farouche opposant Mitterrand. Gars yi pour yàq derew seeni opposant ñu indi ko Sénégal di wax naan sax man naan Macky daloon na ko sax Wade nangam, yooyu it du dëgg, yooyu sax du dëgg tamit. Loolu France la xewe woon, ñu indiwaat ko fii, loolu nga jëlaat ko ci sa biir kii. Loolu mu ne lan moom mosul bind ci Ousmane Sonko kii.
Musu koo wax daar, musu koo saaga, musu ko Ousmane Sonko musu koo wax lu ñaaw.
Léegi nag waa léegi nag loolu fen la tudd te moom yegg na ci Sénégal xam na ne nit ñi man Cheikh Yérim man damaa amoon complexe am man. Sax ma Cheikh Yérim moo taxoon ma daan demoon naa bay woor altine ak alxames ngir Cheikh Yérim mu koy def. Waaw maa mujj Waaw, feebar ci feebar bu metti ba mujj gi ma bàyyi ko.
Tolloon na la foofu.
Ak yooyu, waaye dama mën ko, maanaam Yérim dama ko doon topp comme dof. Maanaam Yérim dama am déception ci moom tel que bi mu ñëwee ba après 2012 net bi mu ñëwee def kiyam deux këfam kooku 221. Maa ngi dégg sax waa ji naan ko nga teg fi benn affaire ba sénégalais bi. Ma ne waaw, Mouhamed Diop mii moom xanaa Yérim da ko Waaw, appel 221 la tudd yaakaar naa.
221.
Voilà, léegi waaw, noonu la tudd. Waa léegi kii nee na Mouhamed, xam naa Yérim da koo wàll ci kii gi, mu ne ko teg nga fi benn kii ba nit ñëpp di adhéré. Ma ne waa, mais kii fan lay wax nit ñi, ban mouvement la fi gars yi di teg wala benn nangam. Yérim ci foofu mu ñëwoon, sénégalais yëpp doon ko topp, jàppe ko borom xam-xam. Ndekete waa ji da daan nappe rek. Xam nga ay jamono bi yenn affaires yi amut, yenn saa yi nga dem déglu benn journaliste américain wala nangam nangam ni muy waxee, nga ñëw di ko waxee, wala keneen def benn affaire mu ñëw taxaw mel ni moom la quoi, ah mel ni ku xam dara daanaka meeb ñëpp doon ne am na xam-xam nag, ndax loolu xam-xam a koy maye, mooy mën a jëli tappale fexe ba formuler ko ay nit gëm la ci yooyu yëpp ay xeet, mais xam-xam bu bon la. Mais ci biir daf ci révéler lu baree bari luy tax ak doye dem lay kii. Moom dafa Saam ay mbiram ci bitti ba gone yi jot ci, gone yi wollamiku di saagaaka xaste.
Lan?
Foofu laay woo patriote yi: saagakat du allié bu nekkee ci sa biir ak wala di nettali kat wala di def ay mœurs. Loolu ay régime yu mel ni régime Macky Sall ñoo soxla ay Kaliphone, ay Fouta Tampi, ay xeet yu mel noonu. Gis nga suñ jigéen boobu Rox, dama koy wax ne ko ñun soxlawuñu ay Awus Kuti ak yu demee noonu. Xam nga ñun lu ñu soxla, même boo amoon xel moom reconvertirul, tege ci yoon fa nga nekk nangam ak nangam, ñëw samp société wala nangam nangam. Projet bi soxlawut yu mel noonu. Yooyu lu ñu war a tëj la. Gis nga man mbirum vie privée yooyu dama ko bañ, dama ko sib. Xam nga lu tax? Man damay faral di wax ne man saa nit ki li doxee ci putam fii wàcc ba ci tànk yi fii la ciy soxla concerné wu ma. Li ma mën a yittewoo ci nit ki li muy wax mooy li loxo yi laal, tànk yi di ko dox, làmmiñ yi di ko wax, wala wakkan yi di ko noyyi, wala bët yi di ko gis. Loolu laa seq ak nit. Parce que booy wax ci nit vie privée am, yemut ci moom, da ngay dem ba ci doomam, da ngay dem ba ci njaboot, day nekk lawtan. Te loolu voilà, ñun ñëpp ay mbokk lañ, mën ngaa bokkee fii ak kii, bokkee fii ak yow, moo tax yooyu. Mais Yérim dafa jëlal boppam wayadi dem ci saagakat pour di mag wi. Dégg naa Adamo tontu ko ne ko danga ma doon wax ci sa livre ne dañuy waaj a génnewaat dara, xaw ma lan ci nangam, loolu nga ma doon wax. Est-ce que xam nga Adamo dañu bokkoon benn application bu ñuy wax Clubhouse? Application boobu man ci laa xamante ak Jean Michel mi. D'ailleurs ca laa ko xamee, moom sax moo ma xàmmeeku keroog bi muy def conférence de, parce que damay dem di ko wax naan ko yow de tax nga Thierno Alassane Sall ma ni ma ko wóoloon ma kii, mu ne ma yow saa yow xam naa la, ñoo nekkoon Clubhouse ruumu tik. Xam nga kuy tik? Boo demee ci Facebook mooy ki ci tudd Général Galsen. Tik moom dafa yore benn, dafa ci biir Clubhouse. Clubhouse temps période Covid bi la, comme genre TikTok la, mais moom moo gën a yaatu. Dañ ci daan def ay room. Boo masaana inscrire nag roomu sénégalais yi, bosam moo ci gënoon a populaire. Mais bosam nag danaan am ay kaf, ay ree ci ak yooyu. Mais comme gars yi boo ñëwee ci lay suggéré, ci laa xamanteeg Buli Galissa ñu baree bare ñoo ciy wax, même ay Moussa Balla Fofana mi dafa daan dem, ba ci Abdourahmane Diouf mi sax da ci daan dem ak yooyu, parce que après room bi dafa dem ba sérieux. Mais bis dafa jot, Adamo ci boppam moo yéeg, fekk gars yi gëj koo dégg. Tig moom di ko laaj, mu ne ko tig yow, mu ne ko ah, mu ne ko sa room bi dafa sérieux de trop, maanaam mënatuma fee nekk. Dem defaat beneen bosu boppam boo xam ne comme live, comme genre live la ak yooyu. Xam nga loolu lu ko waral? Ku mel ni man bi mu ñëwee ci room boobu, am na yeneen i sëriñ daara ku ñuy wax Seexuna Njaay, ay Ahmed Lo, doomu Ibrahima Khalil Lo. Est-ce que xam nga room boobu tuubloo nañ fay nit, maye nañ fay sëy, te virtuel la nii de. Li tax tuubloo bi, benn koo xam ne ci beneen diine la nekkoon, mais dama lay wax ne am na ci koo xam ne man saa wolof, parce que dafa am benn bis may dama fa daan jàngale wolof nag ak yooyu, ba ruumu juriste yi bo ci laa sax amee ay notion ci wàllu kii, nga xam ne juriste yi dama leen daan expliquer yenn termes juridiques yi ci wolof. Buñ ma waxee rek man dinaa leen comprendre, wala médecin yi ak yu demee noonu.
Mais bis may wax ci comme Saa Wolof gi ñu may wax ak suñu valeur ancestrale yi may wax, am benn bi du ma seetaan loolu lu dul loo xam ne dem na ba xaw a kooku àddu ci lu intéressé mbir mi, comme tey li muy wax ci Yérim wala yu demee noonu, ma jànge ci, xame ci. Mais comment ku mel ni Cheikh Yérim ñëw ne daf ñuy bindal yonent bi, waxoon ne nangam nangam mooy bin binam yooyu ak yi mu doon wax ak yooyu yëpp, tey mu wanewaat na moom léegi mi ngi foccusaat ci yeneen, te Yàlla wan na ko mbir wanati ko. Gis nga complot, man li tax ay vie privée nga ciy wax, gis nga loo def nit tooñ ko, mën naa dalaat sa njaboot wala mu ñëw dellusiwaat ci kaw. Te lekk lu lewut, rawatina nga teg ko ci di wax rek pour yàq deru gor wala pour defaral nit ku warta defar, parce que pour defar image benn chef de l'État te fekk baaxut, yaa ngi induire askanam en erreur. Alal jooju loo ci jële lewut. Moo tax gis nga ñiy wax ñu du leen dégg, nga yaakaar ne loolu mën ngaa fekk neen, maanaam lu dul dëgg soppaliku dëgg. Boo yaakaaree mën nga loolu, da ngay sóob, parce que da ngay wax ba nit ñi bëgg la ci mbir. Boo demee bay waxee leneen ak leneen, nit ñi ñoo koy détecté, dañ lay bal. Nu nit ñi di naturel, jub, fas yéene teg ko ci dëggu. Lii rek mooy toroxtaange. Nit ñi dañu jàpp ne am ay tedd nga mooy am alal wala dara nangam nangam. Gis nga Yàlla, feek yaa ngi fi, feek deewagoo, wa maa min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa yaxlamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Yàlla gémmiñ ku mu bind rek dana ci def ñam. La sëñ Saaliw doon wax, nit ku nekk da nga am ñaari biir yu la suñ borom wutal, sa biir bàmmeel ak sa biiru bopp. Sa biiru bopp, Yàlla mi la sàkk dana la ca defal, waaye sa biir bàmmeel lu fa ne yaa ko fay def. Te loolu li ko fay mën a def rek mooy suñu passage sur terre, ni ko Thione Seck waxoon, ñi naan àdduna amul solo, mu ne leen am déedéet, am na solo, ndax passeportu jullit bi, maîtrise xol bu rafet, fii nga koy amee, di ca dawal la ngay daw, boo demee fekk ko biir bàmmeel. Te ñun ñëpp nag dee tey ak dee ëllëg la ñuy def, dañuy dee, mais bon, mu ngi noonu waaw.
Mi ngi noonu. Merci beaucoup Saa Wolof, di la jaajëfal bu baax a baax, mu bàyyi la nga daal di tàggu ñuy bàyyi xel, parce que waxtaan bi am na solo.
Waaw, ah jërëjëf.
Am na solo bu baax a baax.
Man nag jërëjëf, ma ne tàggoo bu ñàkk xorom laay
Voilà, merci beaucoup. Ma koy jaajëfal bu baax a baax moom Saa Wolof ci disponibilité am na. Waxtaan bi amoon na solo lool te bëri na tamit ay jàngale yoo xam ni daal na ci fës. La jaajëfal, di jaajëfal aussi képp koo xam ne rek yaa ngi doon ñu bàyyi xel tout au long de l'émission, di jaajëfal.
Waa ji bëri caaxaan jooju ma débarqué foofu temps yi, dégg naa mu ngi sama garde, lu mu ma wax gars yi dagg nañ ko yónnee ma.
Assane nee na ba xam kii nekk sa ginnaaw mi ngi am casquette.
Waaw, bàyyi supporté, bàyyi naa supporté.
Non, Assane Mesere ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Cheikhouna mi nekk ci caméra bi, Kanji, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di leen jox daje ni ëllëg ak jàmm, incha Allah.